Ngi leen di nuyu bu baax a baax, di leen sant, di leen gërëm, di rafetlu ni ngeen di àndee ak programme yu rajo Futurs Médias, di ànd ak ñun ci Xalaas, moo di suñu journal fait divers, ay xew-xewi jamono yuy indi lundi ba vendredi ci Xalaas di ko waxtaane. Ma ci ànd ak Malal Diagne Junior. Malal, maa ngi leen nuyu bu baax a baax, Diagne.
Maa ngi la fay, Mamadou Mouhamed Ndiaye, di la jox sa wàccuwaay, di nuyu waa Sénégal, di nuyu waa Aljana, te di ziar bu baax a baax Papa Dia, technicien bu mag bi.
Menn mi.
Papa Dia, waaw, sama xarit bi.
L'homme des émetteurs.
Wallaay wallaay.
Mi ngi noonu ne ko émetteurs yi rajo yi nag yu ci bëri taxaw na.
Waaw, yooyu moom nag lijjanti na ba noppi, def gars yi ñu koy war a jox ndigal rek mu tax ma dafa xawoon Jaga di fan yi.
Mu dem taal ko.
Xam naa ne bu yaram bi xawee féex tuuti, gars yi dinañu jàppaat rajo bi ci région yi, parce que lépp yemb na, yaakaar naa.
Te kon yi fayoon yëpp nañ ko taalaat ci région yi.
Tubarkal.
Jaajëfal Maysa ci technique bi, ànd ak Aliou Ba. Ñu leen di jaajëfal bu baax a baax. Suma waa ji Ababacar dafa am lu ko téye, gaw ma sax ne di ngeen ko dégg dëggantaan, xanaa li ko téye bàyyi ko.
Wallaay. Mooy loolu.
Waaw, mi ngi noonu daal. Xëy na li ko dal luñ mën a wax ci rajo, mais yow wax naa la, xam nga.
Parce que te mu ko yoole rek.
De non de ah.
Dafa di yoole nit ñi.
Waaw, mais borom njaboot la.
Ah, ma bàyyi mu
Borom njaboot la, donc yu bëree bëri bàyyi noonu rek nit ñi.
Su ma ñëwlee ñu ne daf may jëw fi, lu ne wax ma ko.
Waaw, mais xam Xam nga yow li lay téye xel mën na koo nangu, waaye moom li ko téye xel da koo nangul, te bëgguma nga weer ko.
nga ko jaay rek. Waaw, kon baax.
May sa ñu gërëm partenaires yi ñuy gunge ci Xalaas, tàmbale ak li ci suñu ginnaaw, moo di Dragon mi ñu indil gamme de produits bu complet bi nga xamante ne ji dafay noppal nit ci dundam. Gamme de produits Dragon, am ngeen ci cuuraay bant bu neex lool, ba pare nag efficace lool ci di rey ay yo. Ngeen am ci frotté bu baax ci yaram buy metti, am ci également insecticide boo xam ne bu dee fi nga dëkk dafa am ay weñ, ay mbóot wala ay yo, da ngay utiliser insecticide bu Dragon. Dragon, gamme de produits yi ñuy am, bu ngeen duggee ci marché yi ci réew mi mën ngeen ko fee am fépp ci réew mi, wala ngeen dem fekk leen ci jardin Waagu Ñaay, foofu la ñu nekk. Lépp lu ngeen soxla ci produit Dragon di ngeen ko mën a am. Bu ngeen bëggee information yu gën a yaatu, woote leen ci 77 276 93 14, 77 513 69 61 wala 78 149 65 33. Li lëmbe fin d'année yi fas yéene neexal 2025 incha Allah mooy téléphone portable bii ñu naan Evans, nga xam ne dafa ñëwoon Evans, waa Sénégal bëgg ko, di ko xëccoo, ku ne bëgg ko am. Evans dem dellu soit ak doole, indi ñu téléphone Hello 5 ak Evans Hello 6. Yomb lool, ndax Hello 5 bi 40 000 lay jar, Hello 6 bi di jar 45 000. Téléphone 128 giga de mémoire, RAM 8, Android 14, batterie bu mën a yàgg ndax mi ngi ci 5000 mAh, caméra 6 mégapixels, écran 6.7 pouces, ñaari carte SIM la téléphone bi di jël. Ngeen mën ko am ci revendeur téléphone yi nekk ci réew mi. Ñu gërëm waa Optique Vision Plus Sénégal, lunette partout et pour tous, di wax ne bu ngeen bëggee ay lunettes vision de près, vision de loin, ay progressif avec anti reflet, ay percé original ak X blue, ay photogré, lu ngeen ci bëgg dem leen ci boutique Optique Vision Plus Sénégal yi nekk ci réew mi. Ngeen soxla ay monture de marque, bu ngeen fa demee da ngeen ko fekk. Lunettes yëpp nag la ñuy jaay ak ñëpp également seeni lunettes, muy pour xale, personne âgée ba ci mag, lépp lu ngeen ci bëgg di ngeen ko am. Optique Vision Plus Sénégal am na Kaolack, am na Saint-Louis, am na Kër Mbay Fall, am na Thiès, am Touba, am Louga, showroom bi nekk fii ci Dakar. Ñu jaajëfal également waa Malaysia, borom déodorant bu original bi, anti odeur, anti transpirant, andi ko ci ñett, muy Uoma Vétiver, Malaysia Fresh Care ak bonbon Malaysia. Ñoom it seen ay produits disponible na ci marché bi. Diagne, damay jeexale ak sticker rapido prépayé, ndax nit ñi dañ koy soxla. Képp koo xamante ne ji da ngay faral di utiliser autoroute à péage bi, demal ci espace client yu autoroute de l'avenir, ñu tafal sticker rapido sa oto. Bu ko defee yow sa yoon dootu nekkati ci carte rapido bu réer ak bu réerul, te dafa noppale teg ci, ndax di nga ko mën a recharger ak sa téléphone portable, sa solde également di nga ko mën a consulter boo jaaree ci application bi nga xamante ne ji mooy sunu autoroute, di application mobile booy def ci sa téléphone. Ñu leen di jaajëfal bu baax, ñoom partenaires yi ñu gunge ci Xalaas, Diagne.
Tubarkalla, ñoom ñooy jàpp ci suñuy mbagg ngir taxawaay bi gën a dëgër. Te xam nga booy dugg ci nekk bu lëndëm, ka lay gunge mooy sa mbokk.
Loolu wér na, Diagne.
Te téléphone yi ngi indi woon fii, allo allo. Dinaa ca wut daanaka fukk.
Fukki portable.
Fukki portable.
Diagne, looy doy fukki Élysée?
Yéen benn bi ci gën a seer dama koy jox jigéen ji. Mu gardaajoo ci at mu bees mi. 19 yi ci des, dama koy yóbbu teraanga tekk ci su concours togg ceeb bi. Ku gën a safle loxo mu jox la téléphone ak saako ceeb ak 10 000.
Waaw, loolu kay téema laa boole waa Events ju jàpp ci concours toggu ceeb bi.
Da nga ci war a def sa loxo.
Diagne, buñ paree ñu gisee ci couloir yi.
Parce que décembre ji dama bëgg a yëngal dëkk ba.
Buñ paree ñu gisee ci couloir yi.
Assane Gueye sànq ne naa ko ndax naa la jox demande de mise à pied, mu bañ. Xam nga fu ñu mujj mooy mu dem bureau xotti grand bu mu xanaa fa baa jëm ma def mise à pied. Kenn mësul gis li.
Assane de lewet na lewet goo xam ne gisuma loo koy def ba mu mise à pied la, Diagne. Loolu moom wér na, wér na. Dafa am suñu benn jigéen. Suñu benn xarit, kooku moom Sénégal ñëpp bëgg Xalaas, waaye moom ni mu bëggee Xalaas it mën naa ko seede. Madame Sow, Adja Kumba. Adja Kumba, madame Sow.
Ñu ngi koy nuyu bu baax a baax a baax. Chaque jour mu yóbbante ñu nuyoo ci ñoom. Diagne.
Waaw, tubarkalla.
Démb xalaas dafa am lu ñu fi indi woon loo xamante ne ji ndeysaan tiis waxee woon ci Mbuur moo tax mënuñ ci woon sori. Mais dañ koy indiwaat parce que gaañee ngi koy laaj. Mu di benn xale bu fi ñëw boo xam ne nee na dafa am lu ko metti. Li ko metti mooy yaayam dafa jóge dëkk ba, jëkkëram fa la nekk, mu bàyyi jëkkëram ñëw Dakar di liggéey. Bi mu ñëwee mu xamante fi ak benn naar ba moom mu juddu ci.
Naari bitiki.
Waaw, naar
muy Abdallah bi ci koñ bi.
Nee na moom ci la juddu. Léegi nag première différence bi mooy moom mbokkam yëpp dañoo ñuul, mais moom nuru leen.
Wallaay dëgg la.
Donc mujj gi sax du nangooti wax ne moom séeréer la, boo ko laajee naan naar la wala pël la. Ndax yorul, maanaam yorul daray daray.
Yorul daray.
Naar bi daal la jël teg teg.
Tarkal.
Am na nag yu muy fàttaliku bi muy doon xale. Problème am nag mooy li ko dal nii, maanaam situation bi mu dund, mu xam li xew. Ndax dafa war a dem waxtaan ci ak yaay ji wala ndax daf koy noppi wale, parce que nee na bëggul kersa di dox diggante ak yaayam. Jaañ, muy histoire bu compliqué boo xamante ne lim ci bëgg mooy ku ko ci xelal. Nan la war a def? Nañ ko déglu.
Nañ ko déglu.
Problème bi ma am daf ma xaw a sonal vraiment. Si instant ni moom mun naa ne am na 30 ans, waaye affaire bi sonal na ma lool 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 lool, ndax sama yaay, Yàlla dafa dogaloon nag mu am borom kër. Léegi nag nekkoon Dakar di liggéey, jóge woon dëkk ba ñëw Dakar fii di liggéey. Waaw, Yàlla def nattu dal ko. Nattu bi nag mooy benn borom bitik boo xamante ne ni dafa xamante woon ak moom, ñu xamante woon ba man ma juddu ci. Ma si juddoo nag mu may nëbb, gëmloo ma ne borom këram moo ma jur. Waaye nag bi ma nekkee xale, saa yu dem ci borom bitik bi daf may yóbbaale, mooy naar bi. Ma demee, naar bi di raay sama bopp bi, ñoo may tàngal xaalis ak bonbon. Boobu xale laa, xaw ma woon nu mu demee. Waaw, waaye xam nga xale du fàtte. Deva mu yóbbu ma fo, mu ne: "Oh ndeysaan, ki sama doom la." Ko defee sama yaay da koy araftu. Boobu nag xale laa, xam naa pour ñoom duma ci xam dara, ndax xale moom du fàtte. Looy gën di dem mag rek, li nga nekkoon di def xale day commencé waat ñëw ci sa bopp. Léegi man may toog di imaginer affaire yooyu di dellu ci sama xel mi. Waaw, te li ma ci gën a jaaxal tamit mooy man dama xees pecc, fu ma taxaw ne séeréer la, ñu weddi ma. Ba affaire bi day damay dem ba mujj yi dama ci am kersa. Fu ma laaj dama naan naar laa wala pël la. Fu ma taxaw ne séeréer laa, ñu weddi loolu. Léegi naar boobu noonu sama yaay doon ma yóbbu, lépp lu nekk ci moom muy ci man, bàyyi lu ma ko dara dara dara, mu ko jël ba jeexal. Te fu ma toll imaginer ko, jël seetu xool sama bopp wala ma photo sama téléphone, moom laa gis. Maag moom dañoo nduroo teg teg. Te am na benn jour tamit sama yaay di xuloog wujjam, ndax paa bi ñaari jabar la am quoi, di xuloog wujj bi, wujj bi di ko xas na ko am danga nekkoon Ndakaaru di taxawaalu ba indi fi lu kenn xamul. Di ma xool, fekk na man boobu ñaaw naa njort bu yàgg. Mais li dal sama yaay tamit si man, loolu moo dal wujjam. Sama yaay tamit delloo ko wax bi, ne ko yow tam danga nekkoon Gàmbi di taxawaalu ba indi fi lu kenn xamul. Ñoom ñaar ñëpp looloo leen dal. Mais paa bi dafa mu nekk koo xam ne dafa tey baax, mën a muñ. Ñoom ñëpp da leen nangu, xam nga, tee ñu mel ni que moo ñu jur, utal ñu ay kayit, utal ñu lépp. Mais man xam naa ne paa bi juruma. Waaw, ndax man du ma dof te boroom xel laa, boroom xel laa, xel mu sell laa yor. Affaire bi nag damay tëdd ba guddi di ko xalaat, di gis naar bi fu ma toog devant ni wet, man kese sama xel lay nekk si moom. Man xam naa ne moom mooy sama pap, xam naa ko bu baax a baax a baax. Fi mu nekkoon si bitig ba, dem naa fa laajte ko, mais nekkatul foofu. Su ma juumul mu ngi delloo na Mauritanie. Léegi nag meer bi, man benn côté xaw naa ko mere, dematuma ci moom lu bëree bëree bëri. Man maa ngi Dakar di liggéey, mais moom dellu na dëkk ba. Des fois sax daf may woo di ma laaj, xam nga, di yaakaar ne ndax yéeguma dara wala nit wax na ma affaire yooyu. Fekk na man xam naa nu mu demee. Léegi nag man dama am kersa ñëw ba ci moom expliqué ko, ne ko: "Mère, ana diw?" Wala ma ne ko: "Mère, man diw mooy sam pap." Prince su ma demoon Tabaski nii, ñu toog foofu di waxtaan, man ak sama mag yi nga xamante ne ñoo bokk. Des fois daf ma doon tooñ ne ma: "Waa diw, Ana sa xaritu naar boobu ma la doon yóbbu? Laay kooku de nim la bëggee woon. Fekk na man xam naa nu mu demee, waaye man ba lii may wax dama am kersa ñëw wax ko si problème yooyu dara dara dara. Man dama kaa rus, dama bañ daal kersa dox sama diggante ak moom, mu may xool di rus, parce que yaakaar na ne yëguma si dara, xaw ma nu mu demee. Da fekk na man xam naa lépp, ba mu ko xamee ak léegi nag yàgg na. Waaye daal fi mu ne nii sama xel bi dana est-ce que duma ko leeral ne ko meer nangam ak nangam. Sama beneen xel bi ne est-ce que duma bàyyi noonu mu sedd, parce que man bëgguma kersa dox sama diggante ak moom, ndax moom sonn na ci man trop vraiment. Waaw, lu nekk nag defal na ma ko, sonn na ci man trop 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 trop. Waaw, rus naa ko laaj na ko meer diw mooy sam pap wala nangam ak nangam. Man daal problème boobu la am. Beneen xel bi tamit ne ma il faut nga wax ko mu leer, xam nga, parce que am na benn jour ñuy toog man ak sama ñaari mag, parce que moom ak wujjam bi jubóowu, ñuy wax est-ce que duñu xaaj kër gi ku nekk dem. Sama mag bi ne suñ ko xaajee léegi su may tabax ma tabaxaaleel diw mooy man quoi. Sama yaay ne ko mukk. Léegi bu ma xeloon ma ne ko man de bëgguma. Léegi sama yaay ne ko doful de, da ngeen a yaakaar ne dafa dof waaye dofu, comprendre. Man xam naa nu mu demee, xam naa ne paa bi jiw. Waaye man sama li ma bëggoon mooy damaa war a dem wax ko mu leeral ma ni mu demee, wala damaa war a toog rek bàyyi mu seet.
Problème am mi ngi noonu.
Sama wax démb ji ñëwaat na de.
Am na nag kilifa gu ma ne naa ko jox numéro xale bi mu jéem a waxtaan ak moom. Man nag li ma koy conseillé mooy bu mu yegg mukk ci di dem ci di wax ak yaay ji. Parce que déjà moom mi ngi laam-laamee papa ji te gisatu ko. Bis bu ko waxee yaay ji, yaay ji am lu ko metti ba jaare ca faatu, dina ñàkk doublement. Te li ko wér te wóor mooy xëy na kuy papaam la munta la xamul carrément. Mais xam na ko yaayam.
Xam na ni ki ne ci kër gi du bàyyam.
Waaw, mais xam na yaayam. Donc na jàpp ci yaay jooju.
Waaw, leneen itam ni si mën a jàpp mooy jigéen du fo.
Góor sax du fo jaañ.
Déet, góor sax amul solo. Xam nga góor moom Xam nga góor moom am na doom caajaay, am na doom mbaddaxun, da koy ngénte rek def responsabilité am, gérer ko.
Góor sax du fo.
Mais jigéen, boo amul jëkkër waroo fo, ndax boo amee jëkkër dalay dab.
Waaw, loolu de moom am na.
Am na góor yoo xam ni le passé de leur femme da leen di hanter toute leur vie. Am na.
Day déteindre
Day am ci ay nit. Te it am na ci femme yoo xam ne da nga koy def ci sa ndaw, da lay topp ci sa biir néegu sëy. Am na ci yoo xam ne da nga koy def ci sa biir néegu sëy, da lay topp ba gannaaw sa bàmmeel. Même boo deewee nu suul la 10 ans, danañ wax sa doom sa yaay moo fi defoon lii. Man dégg naa ko Ndar, ñu ñaari nit ñoo xuloo, ñu ne sa ndey moo defoon lii ak lii ak lii ak lii. Te jigéen ñi ba mu génnee àdduna am na 10 ans. Gis nga fee yi ba muy génn àdduna, ba mu génn àdduna am na 10 ans. Fee yi def na ko ba muy nekk au début de son mariage. 10 ans après sa mort, mu doom ji xuloog nit kooku sa yaay moo defoon lii ak lii ak lii.
Ci
Donc jigéen, li ñuy wax ci wolof mooy dafay gàtt tànk, gàtt làmmiñ, ba bañ a ami laami soo toog ci peggi ndeyam ba sëy fekk fa mu dugg ci sëy ba pare xar ci tànk tubéyam ngir sa am ci ay doom yu baax. Loolu mooy dëgg. Xam nga xale bii di ko dal seddul.
De seddul te day gën a metti nag.
Ñaan ko séeréer nga, ñaan ko polonais nga, ñaan ko japonais nga, xam nga loolu li ko dal seddul.
Ñu naan ko naar nga.
Waaw, baax na.
Ah, man de loolu laa koy xelal, bu mu yegg ci di wax ak yaayam.
Na muñ, na sàllaw xolo muñ rek.
Xalaas bi ci topp jaañ.
Waaw.
Benn waay la boo xam ne xaritam moo ko def jëf ju ñaaw. Fekk ko mu yëngu ci yar ginaar di jaay di daan dooleem.
Balaa ngay dem, Mamadou.
Waaw.
Ginaar ak ganaar, lan moo leen wutale? Yëpp noonu def wolofal.
Ginaar mooy biy dund, ganaar mooy bu ñor bi.
Ginaar gi mooy bii de kok kok kok.
Mooy bi dund rek.
Bi ganaar gi mooy bu nu Bu nu ni ŋàdd nii mu tëdd ni xonk cur noonu.
Mooy bu ñor. Xanaa laaj yi nga wax yëpp, man waxuma fi ay roof, waxuma, dama ne la.
Ah, yow xam nga roof Njaay, yow xam nga kon.
Lan ci?
Roof.
Du ma ko lekk sax.
Lan bañ nga lu nooy. Yaay lay Mamadou ay nan dem.
Déglul élément bi.
Dafa am benn waay bu ma xamante ne dana xamante man ak moom. Waay ji mu ngi tudd Abdou Khadir. Waaw, Abdou Khadir moom la tudd quoi. Léegi moom dafa wax ni damay jàppale ci sama liggéey, ndekete moom dafa jug ngir yàq sama liggéey. Ni mu waxee woon ni damay jàppale sama liggéey mooy maanaam mooy dafa am yenn financement yu ñuy def ci moom, dafa bokk ci benn association boo xamante ni dañuy def ay financement di dimbali jeunes yi quoi. Waaw, loolu la waxoon ni ci yooyu la bokk. Léegi mu wax ma ni ma su nekkee ni bëgg nga ñu jàppale la, léegi da ngay joxe Comme caution da ngay joxe 200 000. Léegi soo joxee 200 000, ñoom dinañ la jox 1 million pour nga liggéey quoi. Waaw, man nag maa ngi def ay yar ginaar ak yooyu noonu, ci yooyu laay liggéey, wàllum éleveur daal. Léegi bi ma waxee loolu noonu, ma ne ko: "Ah sawaay, loolu ba wóor na?" Mun ma: "Waaw, loolu wóor na bu baax a baax. Waaw, wóor na bu baax, kenn du la nax, kenn du la arnaque." Ma ne ko: "Ah, man de wax dëgg fa ne Yàlla, bëgg naa ku ma jàppale. Waaw, bëgg naa ku ma jàppale sama liggéey gën a avancé daal maanaam." Léegi mënuma na sa xel daal. Léegi bi mu demee noonu, mënuma: "Léegi soo joxee 200 000, da ngay am 1 million." Léegi ma yëkkati 200 000 jox ko. Bi ma yëkkatee 200 000 jox ko, léegi ñu dem ba ay jëmi jamono, joxuma 1 million. Waaw, joxuma dara. Léegi ma ne ko: "Man depuis ma la jox 200 000 ba léegi joxuma, te danga maa waxoon ne ma depuis 10 jours lépp day mat, ñu jox la sa 1 million, mais boobu ba léegi nii gisaguma dara." Ñu dem ba ci biir, mu ne ma léegi xaalis bi nga xamante ni moom lañ leen war a financer, moom dañ cee jotagul quoi, dañoo jotagul ci xaalis bi. Ndekete moom yi muy nekk di wax ak man yëpp naa ma association, ndekete loolu lépp amul. Moom dafa nekk ci benn cercle boo xamante ni am mara la quoi. Léegi mara bi ñoom da leen di wàcceel xaalis, ci li ma expliqué après, da leen di wàcceel xaalis quoi, loolu la ma wax. Léegi mënuma comme ñun loolu lan la waxoon te xaalis bi jotaguñ ci. Léegi mara bi moom xaalis bi ñu war a wàcceel xaalis bu bari la, yaa ngi dégg. Léegi mënuma su nekkee ni pare nga pour ñu yeggale ko xaalis bi kii, ñu jox la li nga xamante ni moom lañ diggalante ak yow, ñu jox la ko. Ma ne ko: "Ah, man kat comme ba may dugg ci lii, man xaw ma woon ne nii la demee. Ma jël sama xaalis ba nga xamante ni moom laa nekk di liggéeyee, ma jël ko jox leen ko, mais boobu ba léegi awma ci benn avancement, awma ko ci. Boobu ba léegi maa ngi leen di déglu, mais dégguma la quoi." Léegi mënuma affaire yi daal noonu la demee. Léegi mënuma su nekkee ne nag pare nga, léegi da ngay joxe kii, ndax mara bi dafa am parfum bu mu leen di laaj quoi. Léegi parfum bi mu ngi jar ay 3 millions et quelque, moom la parfum bi di jar. Léegi mënuma yow da ngay joxe 1 million, soo joxee 1 million, ñun ñu dolli ci wut parfum bi quoi. Léegi man ma lijjanti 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 ba am 1 million, daal ko yónnee noonu, ko yónnee naa la 1 million, muy noonu. Ñuy def noonu daal, di def noonu daal, waa ji daal mu topp ma, di ma lekk, di ma lekk, daanaka ba lim ma lekk lépp lépp man na 3 millions. Waaw, ci ni ma ko mën a waxee ëpp na ko sax. Waaw, man nag li ma ci gën a metti mooy 3 millions yi moom ma lépp. Waaw, moom ma lépp, ndax man bu doon sama alal képp képp képp, man mën naa ko muñ bàyyi ko ak Yàlla, mais li nga xam te ni moom moo ko ci man, loolu moo ma metti trop trop. Waaw, ndax dama dem ba jeexal takk, di wër di lebaatu quoi, di wër di lebaatu. Waaw, di leb, te ñi nga xam te ni ñoom laa doon leb seen xaalis fi mu toll nii ñoo ma teg pression bu méttee méttee métti métti sax. Waaw, damay dem ba su ma tëddee sax duma mën a nelaw. Man nag yaakaaruma woon ci àdduna ni ma lii nii dina ma dal, musuma koo yaakaar. Waaw, ndax man damay déglu émission bii nii bu baax a baax, mais nag dafa fekk ni naan saa yuñ la waree nax rek cuune ngay doon. Waaw, saa yuñ la waree nax cuune ngay doon. Waa ji daal noonu la ko jàppoo ak man, li ma lekk ba ma set wecc. Ba am un jour nag, xam naa nag man nag lii nii yaakaaruma ni sama tayeef la quoi. Waaw, ndax dafa am un jour ma dem këram, bi ma dem këram mu jox ma ma lekk, lu mu jox ma ma naan. Man nag damaa jàpp ni loolu mu ma jox ma lekk moom moo waral lii nii lépp, ba lu ma laaj rek su ma ko amul sax damay lijjanti ji dem yónnee ko ko jox ko ko. Man nag loolu laa jàpp quoi. Bëgg naa nag ñu dimbali ma lool sax ñu.
Doy na war de.
Waxtu yi jot na malheureusement.
200 000 ba 3 millions.
Billahi.
Ci ay wàcce xaalis ak parfum.
Te jotagu ci dara nag.
Waaw, parfum bu jar 3 millions moom fan lañ koy jaay ci àdduna? Xanaa àjjana la jóge.
Mais loolu yàgg naa ko dégg, dañuy wàcceelu xaalis.
Parfum 3 millions.
Waaw.
Parfum bu jar 3 millions.
Waaw.
Fan la am ci àdduna?
Mais parfum gën naa seer loolu.
3 millions parfum xeeñ rek, parfum rek.
Waaw. Jaañ, am na sama benn mag, benn sœur bu may may ay laj ko lañ.
Waaw.
Mais moom yi muy laal rek, man xam naa ne yegg na 5 millions. Du ma la wax tur bi nag. Kooku laal na laj ko lañ, dugg ci ascenseur Dubaay, yot yi jàpp seen bakkan.
Yooyu de. Noonu de ñu ngi ci eau de roche yi rek mbay, butéel 100 jàpp suñu sagaruñ jàmbur mbay, suñu doole foofu la toll.
Eh, laj ko lañ jaaj ay gaam la de.
Ah, ñun nañ fa loon toll ci butéel 100 la toll.
Waaw, nañ fa toog.
Eau de roche rek mbay la nu gàddu.
Nañ fa toog.
Surtout bu bële bi nag moom noonu laa ko bëggee.
Man nag maa ci noppal, man cuuraay lay suuroo ñëw taxaw.
Ah, lii de mbay, yow kaay wax na bay kaay ba xeeñoo.
Di garabu yow bu aay.